Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi bokk na ca réew Maawo, gox bu nekk ci Bawol. Ñoom nag di sook seen doom ji nga xam ne kon dañu ko faat, Lissa Tine, ñu xam naka la mujjee ab borom këram nag lañu ci ñaaw njort. Ñu waa ba léegi nag ñu ne ñu ngi taaxirlu yoon, gisaguñu benn jéego boo xam ne bu dal seen xel la gun tax nag ñu woote ab jano taskatu xibaar. Seen ay kàddu dana ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu wax rek ci leneen mu doon taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci wàllug màggalu ko Sëriñ Abdou Lahad gu ñu ngi koy waajal. Tax nag Pape Seck la di ca soññee, di saako rek ci chauffeur si ñi yëngu ci wàllu dem ak dikk ñu gën a bàyyi xel lu jëm ci wàllu transport bi. Mu ne nag jot nañ ci màggal gi ñu wane ci seen bopp, ndax nag Sëriñ Abdou Lahad Mbacké li mu def ci wàllu transport, rawatina gare routière yi nga xam ne jàppandal na ko fii, loolu nag tax na ñu gën a mën a jëmbal seen taxawaay ci lu jëm ci wàllu màggal gu ñu ngi ko ci amal. Danañu wax ba tey ci wàllu lycée Ndaaye nag, coow la nga xam ne kon moo fa juddu booba ak léegi nag, kenn ku ci ne yaa nga cay yëkkati ay kàddu. Ñi jiite woon kuréelu ko waajur dongo ya fa nekkoon ne nag lii fa xew tey du fa guléet, ndax nag yàgg nañu gis ay luubal ak ñaaw njort yoo xam ne dana gis proviseur yi di ko doxale, loo xam ne kon day tee xel lool. Loolu nag ñu ne mooy la nga xam ne kon moom lañ fa gisati. Jot ngeen ne danañ teewlu rek kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo fa jiite woon lu jëm ci wàllu ko kuréelu ko waajuru ndongo yi. Njaare moom defar nañu état civil ba naam ba mu jekk lool, waaye nag ñii di askanu ne nag bu ñu sañoon bëgg rek ñu defal ko ci wàllu ko machine yi ak xam-xam yu xarala yi ba nga xam ne kon dana gën a jàppandal nekkin wa. Ñu nekk waaye terewul lii ñu fa jot a gis moom dal na seenum xel, te nag ña nga ci amu yaakaar. Ñenn ci ñoom seen ay kàddu nañ ko teewlu ci biir jotaay xibaar yi talaata bu jot. Moustapha Ndiaye di dalal ko gan tey nag Serigne Madiagne Diagne mi nga xam ne kon mooy chef de village bu Mbarasane, jiite itam mboolem chef de village ya nekk foofee ci commune bu Taïba Moutoupha, moom la fas yéene dalal. Mbokki, loole mooy li fiy ruus ci xibaar ñu fas leen ko jot li ne sotti ñu dikkee faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayax Mbaye ci àddukaay gi, ci machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Mbokk yi, tey ji la talaata di 9 fan ci weeru tubaab di weeru mai atum 2023, 18 fan ci weeru wolof di kori ci atum 1444 ci gàddaay gi. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h34, 34 simili moo bootu kon ci 2 waxtu ci bëccëg. Rajo UCAB yéen a ngi koy dégloo ci 103.5 di 103.5, waaye tam ci internet bi www.sunufm.com wala www.aditv.net. YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa mën a fekk xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi ni leen ko waxe woon, dañu koy doore ak lu soxal foofee ca réew Maawo. Foofee nag itam kenn ci njaboot ga fa nekk, Lissa Tine la xale bu jigéen bi di wuyoo. Moom nag nee nañ daal 2019 la nu ko faatoon, booba ak léegi kañ ca ñaaw njort ne moo def fa jëf ju ni mel nag borom këram la. Boobaak léegi nag nee nañ naam yoon teg na ko loxo, waaye nag danoo gisul mbir mi dara loo xam ne kon lu ci seqi jéego yu dal seenum xel. Tax nag ñoom ñooñi nga xam ne ko ñoo lëkkaloo ci kuréel gii di Bawol Debout, ñoom nag di yëkkati seen ay kàddu ne la nu bëgg rek mooy mbirum Lissa Tine moom nanu ko lijjanti, ndax kat lan ca doxale teena seenum xel. Te booba ak léegi nag gis nañ ay dossiers yoo xam ne kon ñu ngi koy lijjanti, te bii bokk na ci yi nga xam ne kon moo gën a jàmp. La nu bëgg rek mooy kon ñu bàyyi ca xel te naka lijjanti mbir mi nga xam ne kon mooy mbirum Lissa Tine, ñu xam dëgg-dëgg lan moo sabab ak faatoom ak itam lan mooy ëllëg. Loolee nga xam ne kon moom lañ ci yëkkati ay kàddu ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoo jiite kuréel googe doon mouvement bi di Bawol Debout, la nga xam ne kon ci seen daje taskatu xibaar jot nañ ko caa leeral seen ay kàddu, ñu teewlu ko.
Assane Diouf, membre mouvement Bawol Debout, di naqarlu lii nga xamante ni mooy affaire Lissa Tine. Ni ngeen ko xamee, Sénégal gépp xam ko, àdduna bi yëpp xam ko. Lissa Tine suñu doom jooju di doomu réew Maawo, di doomu Seew, di doomu Réfane, waaye di doomu Sénégal joo xamante ni dañu ko nëbb jant bi Depuis 4 ans mu ngi nii mu bàyyi doom, bàyyi aw askan. Naam, kii nga xamante ni moom mooy jëkkëram woon, yoon teg na ko loxo depuis daaw le 11 mai 2022. Waaye boobu ba léegi dañoo gis ne boobu ba léegi yoon defu ci dara, ñu ngi ko téye rek, bàyyi ko ci kaso gi. Loolu nag, jàngat biñ ci am mooy justice dañu gis ne dafa tëddewul njaaxaanaay. Ndax lu tax ñu wax ne tëddewul njaaxaanaay? Bëri na fi ay cas yu bëri lool yoo xamante ni saa bu amee rek, yoon daf ciy def li mu ci war a def ci ni mu gën a gaawee ba ñu lijjanti ko. Cas yu mel noonu bokk na ci cas yu nga xamante ni cas wu politique la, ak cas yi nga xamante ni dafay nekk ñoo xam ne dañ leen tuddee borom yax bu rëy. Waaye xañ na Lissa Tine dafa nekk doom joo xamante ni dafa jóge ci fin fin wu Bawol muy seew, dafa jóge ci maanaam ay wayjur yu nga xamante ni xañ na amuñu tur, moo tax cas bi demee nii. Ñuy ñaawlu bu baax a baax traitement bi nga xam ne nii dossier bi ñu ngi ko ciy def, di woo justice, di woo l'État du Sénégal, di woo ñi nga xamante ni ñoom organisation de droits de l'homme, di leen wax ne dossier bi nañ ko gën a jox gëdd, ndax dossier bu ko gën a sérieux amul ci Sénégal.
Baol Debout nag, sabab bi dëgg-dëgg mooy di défendre injustice, waaye di dimbali ñu jaaxle. Ba tax tey jii ñu ñëw ci seew di waxtaane mbiru Lissa Tine. Lissa Tine, ci fàttali, mooy xale bu jigéen bi nga xam ne dafa jóge woon ci dëkk bi di seew 2019 ba fii ñuy wax ak yéen, kenn mësu ko gis, kenn mënu ko gis. Sababu kenn mësu ko gis nag, kenn mënu ko gis, mooy dafay jaaran ci loxo yi ex-mari Modou Yade ba ñëw Dakar. Modou Yade moomu nag la ñu jàpp ne mooy ki sànq Lissa Tine, wala boog mooy ki xam fi Lissa Tine nekk, mooy ki xam ci Lissa Tine nekk, waaye moom parewul pour xamle ko. Ñu bëgg yoon ak gaayam def yitte ci Modou Yade, wax ñu ëllëgi Lissa Tine naka la demee. Dañu bëgg yoon def liggéey bu xereñ ci won ñu dëgg-dëgg li waral Modou Yade sàkkal pexe Lissa Tine, wala boog Modou Yade nakal def Lissa Tine. Dañu bëgg ci wàllu yoon ñu atte dossier Modou Yade ak Lissa Tine, ndax ku ne xam na ne li fi jot a jaar bëri na. Li fi jot a jaar bokk na ci Modou Yade menacé woon na ay parents yi Lissa Tine ci ne moo leen ëpp doole, moo leen ëpp xaalis, moo leen ëpp connaissance. Li fi jot a jaar bokk na ci ay nettali yi ñu am, Modou Yade bi nga xam ne moom la ñu jàpp ne moo yóbbu Lissa Tine. Bu njëkk bi mu njëkkee am problème, gendarmerie woo ko, bi muy daw rakam dafa témoin ne Modou Yade dafa jël lu tollu 14 millions ci xaalis, dal di dem ak moom. Waaye loolu mën nañ ko firndeel ci Modou Yade toogal na lu mat 2 weer jàpp 3 doog a duggaat Sénégal. Ci la ëyu ji woon gendarmerie, ñu defeere ko. Mais biñ ko defeeree, la ca yéeme mooy Modou Yade daanaka fanaanul kaso, këram la fanaanaat. Dossier boobu ñu jàpp ne yoon da ci war a def liggéeyam, ñu classé dossier bi. Ci jàppandalu suñu avocat maître Assane Diomba Ndiaye, fexe nañu ba ñu relancer waat dossier bi. Dossier bi mi ngi en cours, waaye romb nañu loolu. Modou Yade ci jamono yooyu si Mamadou Seck placé woon na ko zone contrôle judiciaire, waaye romb nañu foofu, ndax tey jii may wax ak yéen, Modou Yade dañ ko placé sous mandat dépôt ngir mu indi ay gindi ak ay leeral ci dossier Lissa Tine. Loolu lu baax la, mais dañu wax ne yéex na lool. Dañu wax ne yéex na lool parce que muñ dafa metti ci yenn mbir yi. Donte que muñ wàllu jullit la, waaye dafa am loo xam ne ala kulli xaal dafa am taxawaay yu ci war. Dama wax ne nag wàllu yoon Sénégal, ku ne xam na ne am nañu ay ndaw yu xereñ ci mën a gëstu, am nañu ay ndaw yu xereñ ci wàllu enquête, am nañu ndaw yu xereñ ci lu bare bari. Kon nag dafa jot sëkk ñu jël moyens yooyu yëpp utiliser ko ngir Lissa Tine feeñ. Dafa jot sëkk ñu jël moyens yooyu utiliser ko ngir ñu xam ëllëgi Lissa Tine. Li rek la ñuy demandé, ñaanuñu benn aide sociale bu bokkul ak ku ñu mën a dimbali ci lu tax Lissa Tine ëllëgam ñu xam fan la mujj. Xanaa di tàllal loxo itam nag vraiment waa section de recherche ci vraiment seen wàll sax nag. Ala kulli xaal, xëy dafa mënul ñàkk rek ñu ne ñu ngi leen di tàllal, mais comme seen domaine la, seen liggéey la, ñoom ñoo ñu gën a xam bu baax a baax ni mu ware. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko avocat bi leerale, wax na ne juge bi bindal na leen ab délégation judiciaire ngir ñu décaper kër Modou Yade, ndax amoon na ay indices yu ñu fa gis yoo xam ne am na lu ñu cay ñaaw njortu.
Jaadu na lool ñu daw ci jëw appliquer loolu, décaper kër ga vraiment, ngir itam ñu am ab avancement ci dossier bi, parce que itam loolu yaakaar naa ne lu ama am solo la ci ni ñuy njorte ñun en tant que ay nit ñu dégg ñu ne ay gas amoon na fa, ñu dégg ne ay karalawaas amaata na fa, ñu dégg ne ay foos yu am ndox am na fa ak yu kenn ba yu ñu mënul wax ci waxin yi. Kon vraiment gendarmerie ñu ngi leen di ñaan, di sàkku ci ñoom, ñoom it ñu baral seen liggéey ngir gën ñoo mën a gindi ñun askan wi, parce que askanu Bawol yëpp ñu ngi taxaw di xaar ab résultat ci dossier Lissa Tine. Waaye askanu Bawol yëpp it ñu ngi taxaw di xaar lu gën a mën a tax nag ñu ne waaw góori gendarmerie, waaye ñu ngi gën a taxaw di xaar lu tax ñu ne waaw góore justice su Sénégal. Kon vraiment dañuy tàllalaat loxo àdduna bi yëpp, rawatina nag suñu dëkk bii ñu bokk muy Sénégal. Sénégal stable am nag, ñun am nañ luñ ci war a suyee te ñu ngi koy jéem suñu kéem laal kàttan, mais nag dafa metti lool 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 nga am sa doom, yar ko na nga ko war a yare, jaar ak moom fii waajur yëpp jaar ak seeni doom, mu xëy ni mër dal di réer, te ñu am ay moyens yu bare bari yu ñu mën a jëfandikoo ngir wër, te ñu gis ne yooyu yëpp vraiment jëfandikoo guñu ko ni ñu jàpp ne noonu lañ ko war a defee ngir wër suñu doom ñun waa Bawol. Kon Bawol Debout jógaat na taxaw te gën naa jóg taxaw, te Bawol yëpp ñu ngi ci ginnaaw Bawol Debout, waaye ñu ngi ci ànd ak Bawol Debout ci lépp loo xam ne day indi Lissa Tine ñu xam ëllëgam, incha Allah.
Loolu doon kàddu ko ñenn ci kon ñi nga xam ne ko ñoo jiite kuréel googu doon mouvement Bawol Debout. Ñoom nag nee nañu Lissa Tine moomee la ñu amuk jaaxle, ndax dafa faatu wala lu ko dal. Loolee kon mooy la leen jaaxal, xamuñu kon fan la nekk 2019 ak léegi daal. Xel mu tëju dëgg lañu ci am, ndax kat nee nañu daal jëf joo xam ne kon borom këram boobee jëfee na ko, taxawaay ba mooy li lënt seenum xel, ba tax nag ñoom ña nga ca yëkkati seen ay kàddu di sàkku rek ñu gindi leen kon ci mbirum Lissa Tine seen doom jooje. Xamuñu ndax dafa faatu wala lan moo ko jot ba daanaka ay at a ngi ni fu ne ña ngay tucc ngir gis ko mu jafe leen. Mbokk yéen a ngi ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. 14 heures di 2 waxtu jamono ji, 44 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Njaareem la ñuy dem, foofee état civil bu defar nanu ko foo. Loole nag doon mbégte ci askan wi nga xam ne ko ñoo fa nekk. Nee na nag naam xëy na bu njëkk ba am na nu meloon si ñoom, waaye nag bii moom taw féexe na. La nu bëggoon nag daal ku leen ko yokkal mooy numérisation bi, maanaam daal ñu dugal ko ci xam-xam yu xarala yi nga xam ne saa boo rek bësee bouton sow kayit génn. Ñu ne loolee doonoon loo xam ne kon luy gën a féexal seen xol la. Liggéey ba nan ko defee nag wane nañ ci seen mbégte, ñenn sa ñoom ñu teewlu leen.
Waaw, yëf yi de moom jekk na moom, liggéey bi rafet na lool. Waaw, liggéey bi moom vraiment rafet na. Waaw. Ñu koy mémorisation boobu ñuy wax vraiment daa waroon a yàgg am, ndax kayit yu bëri fi nii ñu bëri ñu ngi defaat ay kayit, di wutiwaat ay kayit, looloo ko manqué. Ndax bu fekkoon ne dañ ko mémoriser woon, kenn ku ne boo ñëwee boo joxee sa numéro rek ñu wan la ko. Waaw, numérisation bi moom lu waroon a yàgg la. Léegi fi mu ne nii mi ngi wàññiku, néew ma deñ na de, mais mi ngi wàññiku. Waaw, mi ngi wàññiku moom, vraiment mi ngi wàññiku, waaye nag setagut nag, setagut de, waaye mi ngi wàññiku moom.
Mamadou Sène laa tudd. Bu njëkk bi de moom ak bii moom wuute na moom. Actuellement bii ni ma ko gisee nii, maa ngi fi doog a dikk, mais ni ma ko gisee nii actuellement daal dalagut na xel. Mais xamagu aussi liggéey bi bu fekkee respecté nañ comme ni ñu ko war a respecté moom, vraiment daañ ci gis suñu bopp, parce que sonn nañ trop ci problème mu kayit. Waaw, mais actuellement nii ma gis nii moom mi ngi avancé en attendant ci li ma gisagul. Waaw, mémoriser amu ci morom moom, amu ci morom. Loolu rek lañ gënoon a manqué quoi, c'est-à-dire bu ñu ko respecté te fonk ko daal mën nañu dem quoi. Waaw, parce que lu ñu manqué woon la daal.
Amady Sow. Waaw, vraiment bu njëkk bi baax na lool, waaye bii moom daa gën a baax. Bii moom vraiment ñëpp kontaan nañ ci, parce que am nañ yaakaar ne papier yi doon yàqu ak kayit yi doon réer ak yëpp, wax dëgg Yàlla, bu nu Yàlla dimbalee dootul am, parce que équipement bi mat na, la war a am état civil lépp, macha Allah, li fi ëpp mi ngi fi quoi. Vraiment normal rek, vraiment normal, parce que Diourbel moom jooytu woon nañ ko, bëggoon nañ ko lool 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 lool. Xaj na ci ayuk Malick Fall la ko Yàlla dogale daal. Malick Fall it jàmbaar lool, ku bëgg dëkk bi la, wax dëgg Yàlla, comme ambition la, wax dëgg Yàlla.
Loolu doon kon ñenn foofee ci waa Njaareem doon rek rafetlu liggéey bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca wàllug loole di état civil ba doon fa ñuy defaree kayitu juddu ya. Ñu ne nag rafetlu nañ lu jëm ci wàllug taxawaay bu amal nañu ko ca. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5. Njaareem la ñuy des foofee nag, ndaw ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekk. Ñoom nag neenu la nu bëgg daal mooy kuréel ga leen lëkkale, ña ko jiite, bànqaas yooyu ñu toog loole nag nanu ko yeesal, ndax kat nee nañu am nañu yàgg nañu fa lool boobaak léegi nag daanaka jafe-jafe la nu ci am ngir rek mën a soppi njiit. Loolu nag tax ñoom ci boppam nag ñu jot caa amal ab jotaay ngir waxtaane lu jëm ci lu nu mel foofee kon ca Njaareem, jëm rek ci wàllu ko taxawaay bu amal nañu ko ca, di sàkku rek conseil de la jeunesse ba nekk foofee ngir rek ñu mën a yeesal lu jëm ci wàllu ko bànqaas yi nga xam ne moom moo fa nekk. Incha Allahu rabbi danañu ci dellusiwaat ci laata ñu yëkkati jotaay bi ak Moustapha Ndiaye ma nga xam ne moo ñu fa teewaloon. Ñu wax ci màggalu Serigne Abdou Lahad gi. Màggal gi nag 13 fan lañ ko fas yéene amal balaa yàgg dara. Kon jamono ñi ngi ci wàllu wàccaay wi. Tax nag Pape Seck, code de la route, di yëngatu ci wàllum dem ak dikk, bokk itam ci mairie bu Touba, moom nag ne jotaay la boo xam ne kon mboolem ñu yëngu ci wàllum transport war nañu potoxlu potoxlu ci lu mel ngir delloo njukkal Serigne Abdou Lahad Mbacké, ndax kat nee na jamono ji mu nekkee xalif moom Serigne Abdou Lahad, booba Touba amul woonu garage, moo fi jàppandal ñeenti barab yoo xam ne tax na ñoom ñu amoon wàccuwaay ba tax nag loolee kon yella na ngir ñu gën koo delloo njukkal. Tax nag muy soññee ci waat ci wàllu taxawaay bi ak lépp lu am ci wàllu liggéey bi. Pape Seck, ñu teewlu ko.
Soññ sama bopp, di soññ itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal transport bu Mbàkke ak Touba, waaye soññ itam ñu ñu bokkal transport Sénégal yépp ci bis bu rëy, bis bu mag bi nga xam ne moo ne fi sunu kanam, di màggalu sunu sëriñ, sunu yaakaar teeg ëllëg, Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ndax bisub Sëriñ Abdoul Ahad bu ñëwee noonu, waa transport dañ cee war a taxaw taxawaay bu rëy bu bokkut ak ni ñuy taxawee ci yeneen bis. Li ko waral nag dinaa leen ko leeral ba mu leer nañ, incha Allahu taala. Ndax Sëriñ Abdoul Ahad bi muy nekk xalifa général de Mouride, fekkul woon transport am ay gare routière. Ci ak nekkam ci Zahir doon xalifa Sëriñ Tuubaa Seexal Xadim, ci la daggee ñeenti gare routière jébbal ko waa transport. Benn bi mooy gare routière bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba Guy Mbind, ñu naan ko garas Daara Jolof. Beneen bi moo nekk ci Daara Xudoos, ci wetu pencum Sëñ Mahmadan, ñu naan ko garas Touba Belel, nga xam ne waa Daaru Wahab, waa Saam Yabal ak boolem dëkk yooyu, ku fa jëm foofee ngay dugge. Ñetteelu gare routière bi ba tey mu nekkaat ci Daaru Xudoos, ñu naan ko garas Daaru Muxti. Ñeenteel bi moo nekkoon fii ci ancien garage, Yàlla dogal tey ñu tuxal ko fële ci Touba Héliport, ñu naan ko garage Dakar. Bi Sëñ Abdou Lahad defee jëf ju rëy jooju nag, jébbal ko transporteurs yi, ñoom ci seen jëmmu bopp dañoo wëlbatiku jël gare routière bi nga xam ne mooy garage Dakar, def ko seen siège social. Ba loolu moo waral garage Touba Héliport ba président Idika jiite mooy ndey gare routière yi ci Touba yëpp, doon itam ndey transport Touba yëpp. Muy jëf ju rëy nag yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad ba mu koy def, bu ko neexoon mu jël ko jébbal ko doomam, wala mu jébbal ko ko sant Mbàkke, wala ko sant Buso, wala koo xam ne daal du ab chauffeur, du ab transporteur, waaye dafa jël lépp jébbal ko transporteur yi. Ba tax na tey njariñ yu baree baree bari tey mi ngi jóge ci transport di dem ci transporteur yi ak chauffeur yi. Kon bisam bu ñëwee dañ cee war a feeñal suñu yéene ba ñëpp xam nañ feeñal ci suñu yéene. Moo tax ren le 13 bu ñu ne suba la màggal gi ci ngoon, damaa woote sama bureau ngontum sant Sëñ Abdou Lahad, fas ko yéene ànd ak transport yëpp. Danañ ci wàcc ay kaamil alxuraan, danañ ci jàng ay xasida, danañ ci def ay salaatu ala nabi, danañ ci def ay bernde, lépp itam ñuy ñaan yool bi fekk Sëñ Abdou Lahad fa mu nekk ak mboolem jullit yi nga xam ne nii ñoo jiitu. Kon na ci ñëpp bàyyi xel. May soññaat sama bopp itam, di soññaat chauffeur yëpp ak mboolem ku yëngut ci transport, moo xam ngay dawal saret wala ngay dawal camion. Màggal gi nañ ko gën a fonk, nañ ko gën a jàpp, te nañ ci gën a féejal suñu yéene, ndax lu Sëñ Abdou Lahad defal kenn defaluñu ko. Daana wax ne nit bu fekkee ne daf laa defal loo xam ne ku ami bët gis ko, war nga koo sant cant ku wér, cant gu wér, ba képp ku amee nopp tey dégg dégg ko. Kon nañu Maase ñun ñëpp ñu ànd le 13 sant Sëñ Abdou Lahad.
Pape Seck, code de la route ci soññe bu jëm ci wàllu màggalu ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kàddu gi di bawoo ci ndam xibaaru digg bëccëg gi. Ñu wéyandi wax ba tey ci leneen coow li nga xam ne kon moo am ca lycée Ndayane ba ca Njaareem. Foofee nag it nag ñu nemmeeku ca ay jafe-jafe fan yee jàngalekat yi génnoon nañu di ñaxtu rek ci li nga xam ne kon moom moo di doxalin buñ ne proviseur moom lay doxalee. Loolu nag ka fa jiite woon ay jamono kuréel gi lëkkale waajuru ndongo yi doon APE ba, moom nag delsi na ca ne moom ba mu fa nekkee daanaka lañ ko doon jox ci xaalis doonul woon lu tekki dara, daaw ko sax faf di jëfandikoo, daan lijjanti nu muy def rek ba jàpp l'école ba. Waaye nag nee na li nga xam ne kon moo fay coow lu jar a xool la, ndax bis ba fa nekkoon am na ay mbir yu fa jotoon a am. Lu jëm ci wàllug taxawaay ba nga xam ne kon nemmeeku na ko ca taxawaay bu ay kàddu yu yëkkati na ko ci ñu àndandoo teewlu la nga xam ne kon jot na ko caa
Budget benn montant dérisoire boo xam ne moom la daa alloué, mais musuma ko laal. Te li may wax nii, par exemple, les professeurs peuvent me témoigner ou bien les élèves, musuma laal budget bi. Dama ko daan téye budget bi, bàyyi ko foofu ba fin d'année, ma jël ko ak li ma conseil départemental de alloué ak li nga xam ne moom la ma gouverneur di jàppale. Le gouverneur actuellement moo nekkoon le préfet Ibrahima Fall, moo ma daan abal sa pick-up pendant 3 jours, may toggal boy añ, di servir nag toutes les centres d'examen, muy LEC, muy Magmakan, muy CEM Grand Diourbel, muy LTB, muy CEM Modou Moustapha Mbacké, ñëpp maa leen daan alimenté pendant 3 jours du bac. Te budget bi may alloué ci laa koy def. Ceeb bi ma conseil départemental di jox ak diw beeg yëpp ak moom laay jël boole ko moom, jël femmes yi nekk ci biir APE bi, soxna yi waa APE bi ñoo daan ñëw di togg ba di leen indemniser chaque jour. Xaalisu lycée musuma xam lu mel lu ma ko lekk. Pourquoi? Parce que am na loo xam ne par exemple man mérité wu ma ko, parce que dama tedd avant may ñëw ci lycée bi. Mais nag samay doom ñoo fa nekk, samay jarbaat ak doomi jaambur. Xaalis bi di corriger di ko dugal ci lycée bi dafa war a xam, dañu war a xam fan lay dugg. Xëy na peut-être loolu muy indi difficulté yi ba xeex bi am ba ma jógee ci lycée bi. Mais tey mi ngi feeñ, mi ngi feeñ. Pourquoi? Parce que dama ko daan wax, mais léegi mi ngi feeñ.
Xeex bi am nga jóge ci lycée bi boo bëggee wax. Loolu dafa mel ni kon yow lycée bi la tatagal jige jële la fa wala lan la?
Non, dañ ma tag tagal. Loolu moom moo naa disconvient même pas, dañ ma tag tagal parce que moom bi mu ñëwee dikk di def renouvellement AB bi, il n'a pas donné des convocations aux élèves. Il a pris des convocations, jël candidat am jox ko convocation, mu jox ko ASC ba mu nekk, indi papaam, yaayam, doomam, jabaram ak ay rakam. Le secrétaire général élu actuellement fi mu toll moo nekkoon sama secrétaire général, indi ay mbootaay, ñu jox leen ay convocation, ñu ñëw dikk. Ñoom ñoo def AG bi te ñoom ne sont pas des parents d'élèves. Mais ça ne me dérange pas. Moi je dis par exemple que damay def pour surveiller par exemple li nga xam ne moo am ci Diourbel, mais comme damay xeex di ci kii, ma bàyyi leen ba xam fan la wànnante mu njëkki bëtam.
Nga bàyyi ba xam.
Fan la wànnante mu njëkki bëtam.
Ok, kon yow yaa ngi ci direct, nit ñaa ngi déglu. Kon li ñu wax yëpp ne daal ñoom man moom lañ wax ne joxoñ na ko, du dara lu ci am.
Dara amu ci, dara du dara lu ci am laa la wax ne amu ci. Lii c'est le 18 décembre laa fa gëj a dugg te daaw pour ma joxoon xaalis danañ ko firndeel wala ñu wax ko ñoom nan wax wala yow en personne Mor ma laaj la, ma ñaan la benn affaire. Tu prends par exemple des responsables de l'EC, les professeurs délégués, les surveillants et les gouvernements scolaires, ñu ñëw dikk fi benn plateau. Man j'ai des documents de.
Ah, da ngaa bëgg benn confrontation.
Confrontation laa soxla man. Loolu ma gënal, mooy li ma gënal man.
Waaw, ren
Dinaa wax lu kenn du teggi.
Waaw, ren jii nag ci bataaxal bi nga xam ne nii prof yi wax nañ ko. Ñoom nee nañ bus bi dawul boobaa léegi te bus bi day am subvention. Nan la demee noonu en tant que AP xam nga ci dara lu de?
Bus bi, bi may soog di ñëw au temps de Ngouda Thiam, le bus a été subventionné 2 millions de francs CFA par année. Ma ñëw dikk, ñu def benn réunion CGE. Bi ma ñëwee dikk, ma laaj leen ne bus bi lu tax dawul. Ñu expliqué na ma bus bi dañ koy subventionné mais du daw parce que du jël élèves yi def nangam. Te bus bi dañ ko daan loué di ci générer xaalis di ko lekk ba pare di lekk subvention bi. Chaque année ñu ne par exemple 2 millions yi dem na. Ma ñëw dikk, ma ne leen 2 millions mën ngeen ci am moteur, mën ngeen ci doxal bus bi, te bus bi mën na générer xaalis. Ñu jël bus bi def ko benn comité de pilotage. Bus bi def ma ma nekk le coordinateur. Ñu def ci Ismaïla Baro, Daouda Diallo, Thierno Mody Ndak, def ci Diouf ak Thierno Alassane mooy président gouvernement scolaire. Ñu ñoo doon pilote bus bi ak l'intendant et le proviseur en personne. Bi ñu ñëwee dikk, ñu subventionné, on a marché par exemple. Moom bi mu ñëwee dikk, Ñu jëlee fi proviseur boobu amoon ay difficulté, parce que même chose la doon def. Bi mu amee difficulté, on l'a enlevé là-bas ak l'intendant, parce que li ñu koy toog li ñuy jiiñ nii daf fi yàgg ba léegi jógee gu fi. Mooy par exemple lu ma mënta admettre mooy par exemple école bu toll na lekk 3200 et quelques élèves, chaque élève cotise 10 000 francs, ça fait 32 millions et quelques, plus le budget additionnel de l'État 7 millions, ça fait 39 millions, presque 40 millions. Et avant qu'on rentre mois de mai, on nous dit que l'argent est fini. Yooyu aussi dafa laaj ñu ci étudier, parce que am na benn jour ñu def CG, moi j'ai récupéré le dossier, gis ñu def réparation 333 table banc, raison de 800 et quelques mille francs. Moi je dis xanaa yéen table banc yi nekk ci école bi yëpp a yàqu. Ñu ne non, erreur la, lii nangam nangam, parce que c'est des choses yoo xam par exemple dañ koy cumuler, boo ko voté après ñun dana am pour ko dugal. On se disait que par exemple on a acheté réseau deux réseau neuf, raison de 4 1 million 400 mille francs. Bëgg ñoo voté lu benn budget entretien et réparation réseau 1 million 500 mille francs. Moi je dis réseau bi ngeen ko jënd, xanaa garanti wuñ ko? Mu ne.
Loolu doon leeral yi nga loolu kon doon leeral yi nga xam ne kon ki jiite woon APE bu lycée bu Ndayane doon na ko leeral ci waxtaanu doon na ko si sunu naataango yu Bawol Times. Mbokk yi, ngeen nañu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir. Ñu dem ak yéen ci li nga xam ne kon moo soxal rek gan gi Moustapha Ndiaye di ci ànd ak ñun tey, Serigne Madiagne Diagne doon chef de village bu Mbarasaan, gox la bu ma nga nekk ca commune bu Taïba Moutoupha. Moom Serigne Madiagne moom sax moo jiite kuréel gi lëkkale mbooleem ñii di chef de village yi nekk ca tund wa. Seen waxtaan ñu teewlu ko.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5. Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Sëñ Madiagne Diagne, ñi ngi lay nuyu.
Modou Moustapha Ndiaye, ñoo ngi lay fay.
Sëñ Madiagne Diagne, yaay chef de village su dëkk bile di Touba Mbarasane, waaye jiite kuréelu chef de village yi nekk ci commune bu Taïba Moutoupha. Ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci dëkk bile di Touba Mbarasane fu mu ne?
Touba Mbarasane mu ngi nekk ci département de Diourbel, arrondissement de Ndindy, commune de Taïba Moutoupha. Boo fi dee ñëw, boo jaaree route nationale bële, boo tolloog la ñaar fi ngay wàcc côté nord. Te à péage bi nga jël, soo jëlee borne kilométrique numéro 87 moo tolloog Touba Mbarasane.
Tur wi di Touba Mbarasane fu mu jóge?
Waaw, Touba Mbarasane xam nga mi ngi jóge ci bu njëkk mag ñi dañ daan def lu mel ne seyaan, maanaam foo xam ne ndox moo fay nekk. Tool bi mu nekkoon nag moo tuddoon Mbarasane. Bi ñu dajaloo sañ ci Mbarasane, ñu tuddee ko Mbarasane. Foofu la tur bi jóge ci benn ay seyaanu ndox daan naan, maa ngi doon naan, ci la ñuy jëlee turu Mbarasane.
Dëkk bi la di Touba Mbarasane, biñ ko soseeg léegi yàgg na.
Ñu ngi ko créé vers 1807. Ci ay kër la woon yoo xam ne nekk ñu woon, dajaloo wuñu woon, dañoo dem ba yàgg ñu waxtaan. Kër yi daal di booloo dajaloo, ñu wut benn njiit daan Mor Ngom en 1800, vers 1807. Loolu ci lañ créé Mbarasane. Dem nag ba jamono Sëñ Fallu, ñu Sëñ Fallu moo ko tuddee Touba Mbarasane.
Ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci ñenn ci ay chef de village yu mas a jaar ci dëkk bi lee di Touba Mbarasane?
Waaw, Touba Mbarasane day bi ñu ko créé, ku ñuy wax Mor Ngom moo ko dëkkoon, ku ñuy wax Malick Diagne moo ca topp di maam ci man mi, parce que mu gis ma papa. Ginnaaw bi ñu def ko buur bi Daouda Faye, ñu wax Daouda Faye, parce que ñoom Mbarasane dañu ay bokk lañ. Léegi vieux Daouda Faye boobu, chef village boobu moo ci la moo créé école bi en 1960, moom la jaaree école bi. École bi tey toll na ci 400 élèves yu manqué cinq ak huit classes. Loolu yaakaar naa ne ak barkeel. Loolu mooy Daouda Faye, loolu la dajeel. Ensuite Daouda Faye, doomam bu ñu ab Kabir Faye yor na ko, Saliou Diagne moo bàyyi yor ko. Après Saliou Diagne, Madiagne Diagne mi loolu lay waxal moo ko yor.
Ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci askan wi yewwoo ci Touba Mbarasane?
Waaw, Touba Mbarasane boo koy xool dafa mel ni dañu ay bokk lañ yoo xam ne séeréer rek wolof ñoo fi nekk. Bu njëkk ñeenti sant rek la woon: Fay, Jóob, Fay, Jóob, Njaay, Ngom ñoo fi nekkoon. Waaw, te ay ñii di wolof, ñii di séeréer. Parce que séeréer laa la mën a wax, parce que amul beneen race. Te ñu général mën naa la ay séeréer la ñu xam nga séeréer bi dem ba nekk wolof dafa am léegi, waaye ay séeréer daal la mooy cosaan.
Ñi yeewoo ci dëkk bi lee di Touba Mbarasane, seeni yëngu-yëngu, maanaam seenub liggéey, ci lan lañ ko jëwanti?
Waaw, Touba Mbarasane nag seen liggéey mooy béy, béy, sàmm, ensuite di def commerce. Ñett yooyu daal mooy li nga xam ne moom dëgg-dëgg ci la ñuy yëngu: béy, commerce, sàmm mooy suñu activité yi.
Dëkk bi yéen a ngi fekk ay marché hebdomadaire wala marché hebdomadaire?
Am na ay marché hebdomadaire yu ko wër, waaye nag ñun dañu bëgg doxal suñu bopp. Tax na ba bi lotissement bi ñu ko lotissé, may nañu benn site boo xam ne benn marché lañ koy def bu mag. Loolu moo tax yaakaar naa ne bala muy yàgg ñoo ngi def démarche yëpp ubbi ko incha allah, ko dagg nañ ba pare.
Dëkk bee ngeek ay barabu fajukaay?
Waaw, dëkk bi day amoon na case de santé, waaye jamono ji sëriñ bi dikkee depuis 2011 Mi dimbalee dimbale ñu mu dem ba yàgg ñu def benn poste de santé boo xam ne poste bu am solo la. Poste bi nag ragal naa ne ren sax am na préfet ñëw na fi ci jouru ngan gi ñu doon def, dem fa wër nañ ko, visité nañ ko. Ragal naa ne bala muy yàgg sera fonctionnel. Mais nag foofu sëñ Mamadou Moustapha, bu accident yi amee da ngay xale yi ak jigéen ñi daw, mais ndeysaan da ngay nit ki koo xam ne ndeysaan bu dana fa tëdd lu mat presque une heure de temps day mujj ñàkk bakkanam. Te poste de santé bi jege fi lool, nga xam ne bu ko état defaraatoon te ñu defaraat ko yokk ci ay kii sophistiqué, mën nañu dem ba mu nekk un centre d'accueil boo xam ne wax dëgg Yàlla jël ci ku accidenté di ko yóbbu Njaaréem wala Touba wala Bambey, dal koy indi directement ñu mën ko faj, mooy gën a gaaw ci ki nga xam ne da nga ko bëgg a sauver.
Yéen a ngi ak ay barabu jàngukaay.
Waaw, jàngukaay, macha Allah, tubaarkàlla, nooy école bu mag boo xam ne 400 élèves moo ci nekk ak huit classes. Manqué na nag ay jàngalekat, parce que jàngalekatu arabe yi benn la, ñaar la war am, benn la nag. Jàngalekatu tubaab yi aussi manqué na. Kon wax dëgg Yàlla école moom am na ci, tubaarkàlla. Seetlu nañ ne xale yi léegi ñun dañuy fexe ba xale yi di jàng daara, alxuraan, jàng tubaab, loolu lañ ko defee. Mais boo demee école ba tey, école bi fa boole ñuy jàng daara ak ñuy jàng, parce que sëñ bi daf def daara ju mag, daara madame. Ñuy fexe nañ ba daara jooju ñuy jàng ci daara ji, dañuy fay, bu ñu kiyee dañuy ko dem jàng ci école ba, wala jàng école ak jàng daara, parce que loolu la réew mi laaj léegi, ab moo ko laaj.
Nu ndox meeg courant bi demee ci dëkk bi?
Ndox am na fi, ndax forage Yemal bi nga xam ne à 4 kilomètres la nekk ak forage Taïba Moutoupha, ñun ñoo ngi jëlee ndox forage Yemal, kon ndox am na. Courant bi daal, du ma dul ça va, Yàlla na Yàlla dooleel kattanal la, mooy li nga xam ne war nañ ci waxtaan, ndax courant bi dëkk bi dafa xaaj rek, côté est bi yëpp amul courant, même ci poste santé bi nekk amagul courant. Te actuellement nii Yàlla xam ne ñu ngi koy commencé, ñu ngi koy faj, parce que nit ñi ñooy def ku ci feebar ñaare, xale yi fi ñuy nekk di faj, ku ñuy wax soxna Ami, soxna Khady Gueye, ku laabir te baax la, ànd ak ku ñuy wax am soxna Ami Diagne, ñooñu ñoo fa nekk. Te nit ñi wax dëgg Yàlla jublu nañ ci ñoom lool, di indi seen i malade ñu leen faj. Fi mu ne dañ fay yendu di faj ba ngoon ci. Kon xam nga loolu mu am courant ñu continuer da ci doon baax lool. Loolu daal mooy li ci xew.
Sëñ Madiagne Diagne, rédaction bu rajo UCAB FM mi ngi lay sant. Ñu fàttali ni yaay chef de village su dëkk bile di Touba Mbarasane, waaye tamit jiite kuréelu chef de village yu nekk ci commune bu Taïba Moutoupha ci département bu Diourbel. Touba Mbarasane nag di ab dëkk ci noonu ñu leen ko waxee, ne ci commune bu Taïba Moutoupha, arrondissement bu Ndindi, département bu Diourbel, ci région bu Diourbel. Ñi ngi lay sant di la gërëm, yéen it ñu leen di sant di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ci beneen talaata, ci beneen village ak it ci beneen chef de village. Jërë ngeen jëf.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Moustapha Ndiaye, ñu sant ko gërëm ko, yéen itam mbokk yi ñu leen di jaajëfal baax. Loole fi rusoon ci xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh ba, yéen askan ci déglu bi. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca Lissa Tine, kenn la ci xale réew Maawo yi. Foofee nag askan wa fa nekk lëkkaloo ci kuréel gi di Bawol Debout, ñoom nag ñoo koy wër. Xamuñu ci lu mu nekk booba ak léegi, ndax dafa faatu wala déet. 2019 ba fi mu toll nii, jëkkër ja nag la ñu ñaaw njort ne lu ko dal ak lu ko sànk lu ne loxoom génnu ca, ba tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu taxawu leen ca. Jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko caa fësal ci biir jotaay ak xibaar yi. Dem nañu ca lycée Ndayane ba ca Njaareem, foofee nag ñi nga xam ne kon fa nekkoon jamono njiital way juru ndongo ya, moom nag ne jafe-jafe yàgg na fa lool, rawatina nag ci wàllug oto ba fa nekk, réseau ba ak leen ci taxawaay ba, xaalis ba ak na muy tëddee. Jot ngeen teewlu waxtaan woo xam ne kon jot na ko séq sunu naataango yu Baol Times. Wax nañu ba tey ci état civil ba ca Njaareem, foofee nag ñi nga xam ne ñoo di askan wa rafetlu noonu lool liggéey ba nga xam ne kon jaraafi dëkk ba taxaw na ko ca, waaye nag nee nañu bu ñu ko informatisé woon ci la leen di gënal, bëgg na ne nag ñu gën leen ca taxawal ngir gën a jàppandal seen wutum kayit. Jot ngeen teewlu ñenn si ñoom seen ay kàddu ci biir jotaay xibaar yi. Màggalu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ñu di toll ci wàccaay wi, Pape Seck Code de la route kenn la ci ñooñu mairie bi, waaye itam kenn si njabootu Sëriñ Abdul Ahad, moom nag yëkkati na ci ay kàddu di soññee transporteur yi ne nag jot nañu delloo njukkal Sëriñ Abdul Ahad ci jëf ju taxaw na ko ci wàllum transport lim ci def, rawatina garage yu jàppandal na ko ci wàllu ko dëkk bi. Pape Seck jot ngeen teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ko xibaar yi. Mbokk yi, lii boole nañ ci ganuk bés bi, Serigne Madiagne Diagne, muy chef de village bu Mbarasane, dëkk la bu ma nga nekk ca commune bu Taïba Moutoupha.
Jiite itam kuréel gi lëkkale mboolem chef de village nekk ca gox ba ca tund woowee. Waxtaanu séq na ko Moustapha Ndiaye doon li këmmal jotaay bi. Ñi sant di gërëm ñëpp ñi àndoon ak ñun ci 103.5 di 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Yeneen xibaar guddi ak jàmm lay doon, rédaction di leen ci joxa daje. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Bur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla noonu defal kenn dalu ko jàmm. Suñu programme day wéy, waxtaanu Serigne Sam Mbaye ci rajo bi, télé bi, yeneen ci ay programme, waaye laata waxtaanu Serigne Sam ci rajo bi, ab kayitu tàgge ñu ci ànd ak Cheikh Amar. Jërë ngeen jëf.